Sang yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal suñu borom mottali seen yéene ci saayir ak ci baatin ci barke Cheikh Moussa. La ca des nag mooy barkeelu ci kàddu yu gàtt, rawatina ci jëmm ji nga xam ne moom lañ àndal, muy suñu jëwriñ Seydina Alioune Thioune, bokk ci ñiñ darajaale bis bi, ndax ku ñu xam la, kuñ jegele it, te mbaax kese ak yiw ak sell lañ xam ci moom. Pas-pasam ci Yàlla foo ko natt weesu na ko. Ñun ñii tey buñ laalee pays bi jokk ci sang bi Cheikh Moussa Touré, di ci dox doxin wi ñu ciy dox te di ci sant suñu borom saa buñ wéetee ak buñ wéttalikoo, mooy ki ñu ci tette, mooy ki ñuy wommat ba teg ñu ci loxoy sang bi Cheikh Moussa Touré, wëlbatiku tarbiya ñu tarxee ñu. Moo tax sànq maa ngi wax Cheikh Elimane, daanaka waxtaan indi wuñu, li ñu indi mooy seede suñu jëwriñ, gunge ko ci barab bi, te daa mel ni jawaab feeñ na kese. Yàlla xam ne loolooy tànk yi. Madda ni ko góor Yàlla yi defee, buñ ko mënoon lool, moom jaral nañu lu raw lool, ndax mooy suñu buntu ci leer gii tey, te muy jëmm ju yéeme. Jëwriñ biñ ko xamee léegi, man xaw ma yittey boppam, loo xam ne yitteem la mu jëm ci moom. Léegi mu mat 20 at, mosuma koo gis, mosuma koo dégg, jaam ñi rek. Kon kuy wër jëmm joo xam ne dafay jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, mooy jëwriñ ji toog, mooy dundam. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Te jàpp naa ne bu Cheikh Moussa noppi ci moom, nii kese la war a mel. Dama daan faral di wax ne taalibe buñ ko jóoroon ci barab, mbooleem bagage ya muy àndal ci yar, ci teggin, ci njub, ci dal, ci mbaax, ci liggéeyal Yàlla, ci jaami Yàlla yi, loolu daje na ci moom. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Su ko defee, la ca desit mooy lii nga xam ne moom lañu àndee te Cheikh Moussa woote ko. Kuy dund te yëgoo ko, xamoo ko, nekkul sa yitte, war ngaa seeti docteur bu la faj, ndax moo sabab sag wàcc ci kaw suuf. Nit li ko indi àddina, bu ko yëgul dund ko, war naa xam ne aw na yoon woo xam ne ci sànk dundam képp la jëm. Dund nag gannaaw maye ko sa bopp, Yàlla mi la ko baaxee, te bu la ko baaxee wutoon mënoo koo may sa bopp, war ngaa fexe ba dundee nu dëppee nim gërëm. Loolu nag nit ñu bari dañ ciy am jafe-jafe. Moo tax may faral di wax ne li Yàlla ne nañ ko jokk, buñ koy faral di misaal, dañuy dem ci suñuy diggante doom ak wéyjur, boroom kër soxnaam, soxna ak boroom kër, ñaar ñu seq liggéey, waaye dañuy fàtte diggante jaam ak boromam. Te diggante jaam ak boromam bu sosuwut, beneen diggante du am. Nit day am ku ko bind muy suñ borom, wàccee ko ci kaw suuf, muy soog a am ndey, soog a am baay, soog a am xarit, soog a am dëkkandoo, soog a am soxna, borom kër, di jéem a rafetal digganteem ak ñooña. Bu tilimalee digganteem ak boromam nag, diggante yi bu ci rafetal, bu ci rafet, daanaka xas la koy jural. Xas boo rafetal rek dafay waral ñu xasee la ko, parce que lu tax da ngaa rafetal sa diggante koo xam ne mbindeef la ni yow, ñaawal sa diggante ak sa borom bi tax nga mën a jëflanteeg mbindeef. Borom xam-xam du ko nangu, borom xel mu rafet du ko nangu. Diggante bi war a njëkk a rafet mooy sa diggante ak sa borom, moom la ñuy gën a ginnaawal nag. Te saa boo ko ginnaawalee rek, jàngoro rax la bu doy waar. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Yàllaa ko wax, bu leen mel ni ñi fàtte Yàlla. Ku fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loola sa bopp. Yàlla ne kàccoor yaa ngoog. Yàlla kum xasee kàccoor, kàccoor a ngoog. Te la na koy jur mooy fàtte sa borom, nekk ci sa bopp, di ci dund ba xëy dee. Maay faral di wax ne nag ku réere Yàlla, réere sa bopp. Daan ku lay Yàllay jaawaleloo ak sa bopp, nga yaakaar ne mooy yow, fekk doo daray loola. Di ko dawal suba ngoon, guddeeg bëccëg, yaakaar ne mooy yow te du yow. Su jëmm yi mooy suñu kiiraay bi jiitu. Boo lekkee ba suur ne suur naa, boo naanee ba ne màndi naa, fekk ne suuroo màndiwoo, jëmm ji nga duy rek.
La la koy xamal mooy jamono jooju boo faatu woon, la nga lekkoon ba ne suur naa wala la ma naanoon ba ne màndi naa, ma nga ca yaram wa. Yow na nga jàll ci beneen barab, ndax yóbbaale nga suur, ndax yóbbaale nga màndi. Kooko yow di kooku nag lan lay lekk? Kooku nag lan lay naan? Jar naa laaj. Li fekk jaam bi delluwul ci Yàlla, kookoom dundagul, kookoom lekkagul, kookoom naanagul. Moo tax ñam woowu leen ci Yàlla lañ koy lekkee, fa lañ koy naanee. Boo delloogul rek, yaa ngi ci tumuranke gu jéggi dayo te neexut a gis, parce que xiif gii dafa ànd ak ay coono yoo xam ne nit ki bu ko toggoo rek yëg ko. Génn xiifug biir la, xiifug ruuxu la, te ruuxu mën a muñ lool. Moo tax yee ci nit yombut. Damay faral di wax ne jàngoroy biir yi ak jàngoroy biti yi, jàngoroy biti yi ñoo gën a neex a faji parce que dafay ànd ak métit. Jàngoroy biir yi dafay ànd ak bànneex. Boromug rëy buy rëy rëylu, Yàlla bu ko Yàlla dénk sax lum rëy rëyloo dafay neex lool. Koo kañ la koy saafara? Bëgg àdduna ba bëgg àdduna gi jéggi dayoo, kooku bu ko Yàlla mayee bëgg googu lu ko jëmmal, kañ la koy saafara ji? Parce que dafay neex, dëppook bànneexu bakkanam, ndax dana ko faj? Bokkul ak bopp bi metti, nga naan sama bopp bi boo xefee dana ma yóbbu laaxira. Balaa nga am jàmm seeti docteur. Biir buy metti, gis nga ñu ko waxee, biir buy metti, metti ku ko bëgg, balaa ngaa am jàmm seeti docteur. Kon ñi ngi faji biir yi, ñi ngi faji bopp yi, waaye xol yi metti ci Yàlla nag, ruu yi metti ci Yàlla, ana docteur yi koy faj? Te mettit woowu ñi ko yëg bëriwut, te lu metti la. Yàlla bind la, jaar ak yow fi mu jaar ak yow, mënoo wax lu mu gërëm, mënoo koo jëf, ndax diggante bu lëj, ndax jot a lijjanti. Ah kay, fan lañ koy lijjantee? Ci cheikhul murabbi boo xam ne digganteem ak boromam lijjantiku na. Kooku moo la mën a lijjantil sa diggante ak sa borom ba dootul lëj. Waaye bu sa diggante ak sa borom lëjee, nga dem fekk koo xam ne digganteem ak boromam moo gën a lëj sa bos yow, dana la ko lijjantil. Mooy ñuy rawi buum rek, samay buum lëj, ma dem ci koo xam ne moo ma gën a lëjle, mën na maa lijjantil samay buum. Xel nanguwu ko. Su ko defee nag, diggante jaam ak boromam fa muy lëjee dafay baatin, du saayir, baatin la. Moo tax nit dana àkki koo xam ne ni digganteem ak boromam lëjee, kooku leen noonu la digganteem ak boromam lëjee, waaye yëgu ko. Ñooñu bu ñu àndee fu ñu jëm, ndax dana sotti? Sëriñ su matul sëriñ mënulaa yóbbu ci Yàlla. Sëriñ su matul sëriñ mënulaa won Yàlla, mënulaa xamal Yàlla. Te bu fekkoon sëriñ si mat nañ sëriñ, Sénégal ñi fi ñàkk sëriñ bariwuñ. Buñ matoon sëriñ, ñu mati taalibe, jëlee fa lañ fa war a jëlee, werante du am. Kuy sikki sàkka xam Yàlla, kuy sikki sàkka àgg ci Yàlla, li leen gën a jommal gis Yàlla, ku koy sikki sàkka, jaam bu gisut Yàlla lu muy gis? Moo tax aarif billaahi yi gis Yàlla du seen jafe-jafe. Xam nga lu gën a jafe mooy gis leneen lu dul Yàlla. Dégg-dégg moo jafe. Waaye buñ nee gis Yàlla rek, ñu yaakaar ne benn jëmm la boo seen ci barab ba ko fa, dellu ci beneen barab ne barab bi ma jógee gis naa fa Yàlla. Barab boobu leen am na jamono amul, jamono ngi ñëw dootul am. Te Yàlla wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqain maa lahu nihaaya. Tàmbaleem gi amul fu mu tàmbalee, desam gi amul fu mu yem. Kooku nuñ koy gisee? Jar naa laaj. Te nit li muy gis dafay fekk jamono peeg ko ci benn waxtu, te jamono ak waxtu Yàllaa ko sàkk, te Yàlla kam doonoon ba bisu Yàlla tey bii moom la. Kon gis gi dafa laaj xam-xam. Xam-xam boobu leen bu wàccul ci yow, mënoo fexe ba yëg ko, mënoo fexe ba gis ko. Waaye yow ni nga ko déggee moom ngay weddi. Damay faral di wax ne ki weddi gis Yàlla, bul yaakaar yow aarif bi yow la weddi. Bi nga nee gis Yàlla, lim dégg moom loolu la weddi. Waaye li nga wax bu ko déggoon kon du la weddi di, parce que li nga wax dafa wér, affirmation la, du wut loo xam ne njort la, dafay lu am. Ku gisut Yàlla lu muy gis? Wax dëgg Yàlla, man alima maana wujudihi ra'ahu fi kulli mawjudin. Sëñ Tuubaa dafa wax ne maanaay amuk suñ borom, képp ku ko xam gis ko ci lépp. Loo dul gis Yàlla du am. Moom laa koy faral di misaalee ci sens propre ak sens figuré. Su ma nee diw dafa saf xorom rek, boo demee mar yaram wi, déggoo li ma wax. Boo déggoon li ma wax, da ngay xam ne saf xorom daa am leneen lu muy tekki lu bokkul ak mar yaram wi mu saf xorom. Déedéet, li kese la. Arif billah, gis gi muy gis boromam ci lépp lu mën a doon, lii ko defar, lii ko baaxal.
Ba nga xam ne kum mën a doon, kum mën a jëflanteel, àq ci moom lay mën a bàyyi koo ñëw ci moom, waaye du bàyyi koo ci moom mukk jëm ci keneen. Parce que lu tax? Bu xoolee jaam ki muy gis Yàlla kese la. Loolu lañ leen jàngal ci lixsaan: an ta'budallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Da ngay jaamu sa borom ne ko jàkk ci lépp lu mën a doon. Boo ko mënta gis, moom mi ngi lay gis. Kon lan lañ bëggoon mooy nga gis ko ci lépp. Gis Yàlla doy na defaru. Moo tax Cheikh Moussa daan na ko wax: li la bëgg a songu, li la bëgg a gaar, li la bëgg a xëbal, boo yëgee ne mënul dara, amul dara, xamul dara, Yàllaay kiy def, Yàllaay ki man, te yow Yàlla nga ragal, Yàlla nga wekk, ndax da nga tiit. Lu lay tiital amul, lu lay ragalloo amul, parce que sa tiit ak sa ragal delluwul ci kenn ku dul sa borom subhaanahu wa taala. Ci képp ku mën a dellu, mënul sañul. Cheikh Moussa ko loolu la waxoon: loo gis mu xew, mbindeef manul sañul, kanam man te sañ Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Te xam nga ne lu mu def daa gën, lu la fi naqari. Arif billah, mën nañ ne dayob meññeentu diine mooy nit ki dox ci Yàlla ba xam ko, jeex tàkk ci moom. Sëñ Tuubaa ñu koy jàng ci Masaalikul Jinaan: nihaayatu simaari diin fi haasihi dunya xusulul maarifa wal unsi bil ilahi zikran faarifa. Dayob meññeentu diine, booy jëfal diine, diine di la tagg, diine di la jox, di la jox, di la jox. Lim gën a gànjarule, li gën a tedd ci diine, Sëñ Tuubaa nee na mooy nga am xam-xamu maarifa. Ginnaaw boo amee xam-xamu maarifa, nga wéttalikoo sa borom nag ci waxtu wu nekk. Nga xam ne booy wax, xam ne sa borom a ngi lay dégg, booy jëf, xam ne mi ngi koy gis, loo fas ci sa xol bi, sa borom xam na. Te it yar nañ la ba ngërëmal Yàllaay sa yitte. Kii ay kàddoom nu muy mel, kii ay jëfam nu muy mel, kii pas-pasam ci xolam nan lay mel, léppay dëppoog lu boromam gërëm. Kii kenn du ko yedd ci biir, kenn du ko yedd ci biti. Moo tax ki la xamal Yàlla mooy ki la defar. Ki la yiir Yàlla nag, leneen lum la woon ci sànkute la jëm ak yow. Moo tax Sëñ Tuubaa teel ñoo wax ne: wa man ala gayril ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal keneen ku dul Yàlla, na nga ko daw, ndax daf lay sànk. Cheikh Moussa lii la def, di yar ci ay taalibeem ba seen kàddu di Yàlla kese, bañ na Yàlla, Yàlla yaa ngoog. Loolu aw tagg la, du xas, ndax waxtaane Yàlla, bañ na Yàlla, Yàlla sas la sax. Leneen loo bëgg a waxtaanee dugg ci lan? Ab Yàlla, Yàlla lu ko war lu waxtaanee boromam. Te nag wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, amul kenn ku gën a rafet ay wax kii woo nit ñi, jëmewu leen ci askanam, jëmewu leen ci boppam, jëmewu leen ci ay wéyjuram. Fan la jëm ak ñoom? Ci Yàlla seen borom. Lii mooy li war a am. Cheikh Moussa nag ci la xëy, ci la gont, te du wàccit nag, ndax du jëmm, leer la. Leer googu leen mooy rogalaat ba wàcc fii. Ka waxoon ne li Yàlla yoor Seydina alayhi salaatu wasalaam, mu yoor ko Cheikhul Khadim, mu yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Lu mu ci tegoon: du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kenn mënu ci dara. Ñi ci teg seen gémmiñ, teg ci seen tànk, gémmiñ gaay lakk, tànk ba damm, waaye mënuñ dara ci woote Cheikh Moussa. Yàllaa ko ko garanti. Wax na Modou Coy ne ko li ma Yàlla sant ne ma def ko ci jaam ñi, buñ ma nangulal kon safara gent. Parce que lu tax? Dafay baaxal jaam, defar digganteem ak boromam, ba nga xam ne kooku àjjanaay bànneexu ci moom, waaye jaamootul ngir bëgg àjjana, jaamootul ngir ragal sawara, waaye dafay jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla ak jeex tàkk ca ak ngërëmal Yàlla di pas-pasam. Ñii ñoo gën ci jaam Yàlla yi. Moo tax waa ji ne góor Yàlla yi ndax am nañ dal? Ma ne ko buñ ko amul, ku koy am? Ala bi zikrillahi tatma inul qulub, Yàllaa ko wax, ndax du ci tudd Yàlla la xol di dale. Kon buñ ngëbee kurus yi, tudd suñ borom dëggi dëggi tudd, dal dana am. Dal nag mooy sa diggante ak sa borom. Buñ ne woon suba la yowmal xiyaam di taxaw, suba ñépp faatu, lenn looy defaraat sa dund du am. Ñooñu ragaluñ dee, faale wuñ ko, xam nañ ne mbindeef la ni ñoom, te du jëfal boppam, Yàllaa koy sant, te ñoom lu Yàlla dogal ci ñoom neex na leen. Góor Yàlla yaa ngoog. Benn cheikhul marat bi dañoo wax ne daa tëdd, suuf si laal ko. Bi mu ko laalee, dongo yi daw gaaw faxas, na xër ci sëriñ bi rek. Mooy leen bisa ngi ñëw boo xam ne dana ko tiim fépp te du ngeen ko mën a faxas. Am na bis muy junj di Sëñ Tuubaa xëy na di génn bis, ñu jëkkante di ko lalal basang, sëñ bi àgg suuf, ne leen jonjoog suuf daa gën. Loolu mooy woyof ga ñuy woyof ak addiyaal gi ñuy addiyaal seen bopp jaami Yàlla yi, waaye nag lépp ñu def ko ngir jëm Yàlla. Cheikh Moussa lii la woote. Ñaari kuréel amul, ñetti kuréel amul, benn kuréel moo am, muy aarif billaahi. Fu mu ko doonee, waxuma sax kër Cheikh Moussa, waaye mbindeefu Yàlla bu aarif di bañ amul, da koy bëgg ngir jëm Yàlla. Teewul nag bu wax dëgg jotee mu wax dëgg. Li kese la. Yàlla nañ ci Yàlla saxal.
Ci bu ñu wéetee ak bu ñu wéetalikoo, ñu ngi sant bu wér, di gërëm bu wér. Xaw nañoo xaabaabal sax, waaye suñu jëwriñ bu baax bi képp lañ ko gisi woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.